Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina imaamillahi mahdil muntazar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa man itaba ridwanuhum illa yawmi ddin. Gannaaw ba nu sante Yàlla, di julli ci Seydina Limaamu, di ñaan Yàlla yokki leeram ak njabootam gépp te maam Seydi alayhi salaam nekk ci bopp bi, di ñaanal bépp néewub islaam, xaasatan saxaaba Seydina Limaamu ya ci diggante góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di beral nag ak ñaan sunu wayjur wi nga xamante ni moo fi bàyyeekoo démb, muy sunu baay Seydi Maam Alsaan Ibnu Maam Babacar Ibnu Seydina Limaamu alayhi salaam. Yàlla na Yàlla teeroo ko yërmandeem ak njëggalam, wane la kaak ay baayam ak i maamam ak i magam ak njaboot ga yépp. Yàlla tàbbal ka sa àjjana yu gën a kawe ci barkeb Seydina Limaamu yaakaaru jaam ñi sallallahu alayhi wa sallam. Di ko jaale nag xalifa bi, ginnaaw ba ñu ko nuyoo ñaanal ko mu yàgg fi mook njaboot gi yépp, Imaam Basir nekk ci bopp bi. Di leen ko jaale, di ko jaal Seydi Muhammadul Amin, Seydi Maam Libaas, Seydi Imaam Maxtaar ak njaboot gi yépp. Di ko jaale nag njabootu boppam gi nga xamante ni moo leen meññ, dëggante soxna yaak doom ya. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal leen xoluk muñ. Seydi Maam Alassane nag wax ci moom du doon lu yomb, ndax Yàlla dafa dogal nag wax dëgg Yàlla ñun dey miinuñu ko, te jotaayam itam Yàlla dogalul ñu jotoon faa toog bay wax ci moom lu bari. Li ñu xam ci moom daal mooy li nit ñi nettali ci moom. Bi ñu nattee nag buñ ko dee jéema melal si ñun sunuy gàtt ak dégg-dégg, mooy nit ku ragaloon Yàlla la, nit ku doylu la, waaye nit ku dëddu woon àdduna la, waaye ku dogu woon la ci gëm gi mu gëm maamam Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Loolu daal mën nañ ko tënk ci dundam, te ñetti jikko yooyu doy na: mooy nit ku ragal Yàlla, nit ku doylu, nit ku dëddu àdduna, waaye ku dogu woon ci gëm gi mu gëm Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ndax ñun laa yéen sunu dunda warta génn ñeent yi. Bu ko génnee rek ci laneen la ni nekk, ci laneen lu ñu nekk lii moo ko gën. Ndax boo xoolee Seydina mu la wax toppaleen Yàlla ak yoneen, loolooy waxam, ak moytu leen àddina ak seytaane bànneex, koon ëllëg ngeen gis limaam. Bi ma koy taawil nag ma ni koon ëllëg am na ñoo xamante ni doon gis limaam, Yàlla nu si Yàlla musal. Waaw, man loolaa njëkk a jàng ci waxub Seydina Mandione bii. Kon sunu maam Maam Alassane mii daal, Yàlla na Yàlla yokki leeram, te ñun ñépp nag ñu def kap royukaay ci gëm maamam, ci doyloom, ci ragal yàllaam, ci dëddu àddunaam. Yàlla na Yàlla defal ñu yooyu la jikko. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci taarix, muy sunu première ci at mu bees, ndax bi passé ñëpp xam nañ ni dañu ko jagleloon li nga xamante ni mooy ngejje gi. Tey nag ñu fas yéene eggale taarixub Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam comme nin ko tàmbalee woon. Di ñaan Yàlla ñi tawat Yàlla na sama borom ba saafara leen seeni jàngoro, ñu nekk ci tiis Yàlla teggil leen ko, ñi nekk ci xat-xat Yàlla dimbali leen ba ñu génn si. Taarix nag ñi ngi yemoon ci Maam Kumba Ndooy radiyallahu taala anha, turam wa lan la ca sunu maam ji nga xamante ni moo taalif téere bi, muy Cheikh Muxtaar, Yàlla na Yàlla yokki leeram, ak mag ña nga xamante ni bind nañ ci Seydina Limaamu ak ña toppoon Seydina Limaamu ba fi ñu tollu tey. Cheikh Muxtaar waxoon na ni Kumba daal li mu ëmb mooy mboolem xeetu jikko yi nga xamante ni gërëm nañ ko, waaye Kumba mi ngi firi ci baatub ajam, koo xamante ni daal jikkoom ya gërëm nañ ko, waaye sori na lépp lu ñaaw koom Amina la muy firi ci arab. Mu continuer wax ji nag ni walakin li fi nekk imaamillahi ibnul xasan fi shababihi, kii di Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, bi mu tolloo nag ca nekk maanaam ab jeune, mu ni iza dhahaba, moom Seydina Limaam bu masaana dem maanu ti yi na ña nga xam ànd ak ña nga xamante ni dañuy nappi, maanaam mool yi jëm géej di nappi jën. Waaw, ilal baxri, nee na bu ñu masaana dem géej nag lan lan fa daan def? Mu ni yastaduna xóot, dañ daan jàppi jën. Nee na nag watam la aw daan nan yàpp seeni gaal ya, safinatuhum seeni gaal ya, wa yaxsamuuna xitaanuhum, daan nanu séddoo li nga xamante ni mooy seeni jën.
Nee na yaxsimuhu nasiba xataalam yabqa lahu idam. Nee na Seydina Limaamu nag la nekk cëram sa jën yooye nga xamante ni jàppoon nan ko, daan na ko joxe ba du dese ndawal. Ilaa antaxum ummuhu li taasu fiha ma ta'addama. Nee na ndere way juróom bu jigéen wa dafa taxawoon doon leen teeru, loolu daal dina tax mu mën a am ndawal sa jën ya Seydina Limaamu alayhi salaam andi, wala lenn ci ay mbokkam ñëw toog di xaar. Nee na nag isa lam taati ummuhu, nee na way juróom bu jigéen bu masaan bañ a ñëw, aw xayriha lu dul wala kenn ci kër ga, nee na laa yabxaluhu shay'un minal xuut fi nasibihi. Nee na Seydina Limaamu alayhi salaam daal du dese dara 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 sa jën ya nga xamante ni jox nan ko. Kon lii dinañ ci def benn jàngat bu sew door a dem, ndax alquranul karim dafa am lu mu mas a wax moom sunu borom subhanahu wa ta'ala, te yonent bi la ko doon wax, te yonent bi jotu see jaar. Mu mel ni kon Seydina Limaam bu ñëwee taxaw ni Yàlla ma yónni, daan nappi, bu yemoon ci nappi rek doy na. Waaye lan moo lay wan ni daan na nappi? Mooy waa dëkk ba kat ñoo seede ni bu nu masaana teer daan nañ séddoo seeni jën, ñépp jaay, moom mu tee aw naram ba mu yor ci jën yi. Num ka daan def, mais daka daan séddale waa dëkk ba, ba waa këram bu ñu ñëwule wala kenn yónnewuñu ci ñoom kenn maam Kumba Ndooy, nee na duñu am ndawal. Waa léegi loolu lan la alxuraan waxoon? Yàlla moo ni woon yow Seyduna Muhammad, huwa allazi, maay buur bi nga xamante ni saxara maa leen tàggalal albaxara lii di géej gi. Ngir lan? Mu ne li taakuloo ngir ngeen di lekk minhu sa géej googu laxman tariyan, ay jën yu frais. Jën bu frais nag yamul rek si ni ñu ni lii coof la wala bër wala yaax, déedéet. Jën bu frais bokk na si mooy jën woo xamante ni dañ ko génne si géej gi léegi nga jël waas togg lekk. Loolu mooy jën bi gën a frais, donte la nag ne nekkul ci qualité jën yële, ñu bàyyi ci xel. Yàlla yamul loolu, mu ni nag ngir ngeen di ci lekk laxman tariyan, ay jën yu frais, waaye nag wa tastaxriju minhu xilyatan talbasuunaha, ngeen di ca génne ay parure yu ngeen di sol ak di ca taarale seeni jëmm. Mu ni nag yonent bi watara ngeen di gis alfulka li nga xamante ni mooy bato ya gaal ya, muaqira fiihi, ñuy daw sa géej ga, maanaam nekk sa duusu géej ga. Wali tabton ngeen da ca fàggu ji min fadlihi, samay ngëneel, maanaam samay wërsëg, wala allakum ndelekoon yéen taskuruna ngeen sant seen ak boroom. Kon fii borom bi subhanahu wa taala dafa ni woon yonent bi maa leen tàggatal géej gi, ngeen di ci génne ay jën yu frais, waaye nag ngeen di ci génne maanaam ay parure, waaye nag ngeen di gis la wax, ngeen di gis gaal yi ak bato yi ñuy daw foofu, ngeen di fàggu ji sama wërsëg ca loola, waaye nag ndere kon yéen ngeen sant. Mbokk yi, Cheikh Muxtaar bàyyi wax jooju dinaa ci ñëwaat ni wakaana nekkoon na imaamul muntazar Seydina Limaamu mi nu doon nëgandiku fi zamani sababihi, si jamono ja mu nekkee jeune, wa sha'arihi ak ba mu nekkee ndaw, iza zaraxa zaraxan xatta taaba. Nee na bu ñu masaana nag bay ba mbay ma ñor, nee na nag moom Seydina Limaamu daan na bay, te bu bayee ba noppi daan na jël li nga xamante ni mooy lamu ngóob sa mbayam mooma. Nee na nag daan na jël la mu daan am daan ko jox képp koo xamante ni romb nga sa tool ba wala nga jegeñ fa, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga. Cheikh Muxtaar nee na nag lépp loo xamante ni moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam daan nan ko daan nit képp koo xamante ni mas ngaa ñëw ngir ut ci ndimbal ci sa tool wala leneen lu dul loolu ci looy liggéey, nee na Seydina Limaamu moo daan njëkk a jóg, donte le mag nga, donte le ndaw nga, donte le góor la wala jigéen la. Nee na nag moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam noona la nekkee sa dëkk ba ak yi lay teggin ca ba mu nekkee ndaw, sa ba mu nekkee jeune, ba keroog nag muy nekk kool mooy ko am 40 ans. Nee na nag Wa kullu ma kaana min awshaafi ahlillahi alkibaar min al awn. Nee na yooyu le jikko mooy jikko yi góoru Yàlla, nitu Yàlla yu mag ya. Seydina Limaamu da ko jikkoo woon minal awnu si dimbali waate, wala afu si jàmmal nit ñi ak di leen jéggal buñ ko tooñee. Mu ni wa shaqaa yi ak li nga xamante ni mooy tab, wa sajaati ak li nga xamante ni mooy ak jàmbaar, wal yaqiin ak kóolu te goo xamante ni mu nga óolu boroomam subhanahu wa ta'ala. Mu ne nag wa xayri zalika ak yeneen yu dul yooyu minal mahmudatul xisaal, ca ya nga xamante ni mooy jikko ya nga xamante ni dañ ko gërëm te mu tedd. Nee na Seydina Limaamu nag nii la nekkee ndaw ba keroog nag muy nekk mag, ba mu dikkal ka li nga xamante ni mooy amrul azam min rabbihi jalla wa azza, muy mbir mu màgg ma jóge sa borom ba danañ sa ñëw. Mbokk yi, wax ji nag li tax ñu war cee bàyyi xel mooy dañu tollu woon ci jamonoy laaj, te li ñu doon laaj mooy ay kàddu yoo xamante ni ñooy teewal nit ñi sa pencum ndaw réew ma, pour bu ñu indee foofu ay mbir kenn ku nekk mën see jël yóbbu sab dëkk. Laaj nga ba am, Seydina Limaamu xëy na nappi, waaye ba mu nappee ba pare nu mu def? Yàlla dani ko dama laa yónni, wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, dama laa yónni ngir ngay yërmandeew xeet wi ñépp nag, alam ñépp ci bokk. Seydina Limaamu bu masaan nappi ba egsi, jën ya du egg kër ga, bu góobee may keroog ñay romba tool ba. Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam kon uti na am na, waaye ba mu ñëwee sédd na xeet wa ba ñépp gërëm ko. Mbokk yi, yow laaji nga am nga, royal Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam ci ngor, royal Seydina Limaamu ci mën a dimbali waate, ndax kat am nga place léegi yaa ngi fayeeku, waaye fexeel xam itam lan mooy sa rôle. Ndax bëri na ñoo xamante ni dañ leen di jox ay poste yoo xamante ni mérité wuñ ko, ndax poste boo xamante ni dañ la ko jox pour nga taxawu nit ñi, taxawul nit ñi dignement. Seydina Limaamu Yàlla da ko yónni mu yërmandew xeet wi, moo tax mu ñëw yërëm ñëpp, taxawu ñëpp, daan dimbali ñëpp. Li ka ka may nag Cheikh Muxtaar nee na du dara, jikko ya nitu Yàlla ya daan jikkoo moom la Seydina Limaamu jikkoo si dimbali waate. Mbokk yi, ku am alal dimbalil ñi amul, ndax alal lu mu bari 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 bari, Seydina Limaamu nee na wa ma jamaatukum lil maal lil miraas de, nee na lépp lu ngeen dajale si alal ëllëg dinañ ko miraas. Waaye wala am na bi ngay campagne koo xamante ni wax na la lu ne, waaye nag bul ko boddi, boo ko mënee jéggal jéggal ko te dimbali ko. Mu ni wa saqaay ak tab, yow mi nga xamante ni dem nga ba Yàlla dimbali la nga am yenn kàttan yi, waaye dimbali nit ñi. Moo xam wax la, maanaam man nga wax yow ba kii la mu waroon fay du ko fay, yow man ngaa wax ba kii ñu yóbbu ko, yow man ngaa wax ba kii ay kayitam teel a génn, yow man ngaa wax ba kii école bi jël ko, yow man ngaa wax ba kii ñu baal ka, waaye waxal. Bu dee kàttan la, yow mën ngaa jëf ba taxawu si nit ñi, waaye defal. Kon nag nañu tabe, waaye nañu tabe ci li nga xamante ni mooy sunu alal yi nu Yàlla jox, ndax kat yàgg yàgg ëllëg dinañ ko fi bàyyi. Kon nañ ci def loo xamante ni borom bi dinañu ci gërëm. Mu ne ak kàntan, Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam ku amoon taxawaay la ci kàntan, waaye nag ko wóolu boroomam. Wóolu sa boroom mooy lum la jox rek nga bokkoo ak nit ñi, waaye yor sa alal di denc rek, di denc rek, ba si sa waa kër liñ leen war a defal doo leen ko defal. Ku dul defal sa waa kër nag bu la mbedd mi xasee, wallaay laajuñu sa waa kër. Mu ni ak yeneen yu dul yi. Kon yile jikko la ñuy xaar ci sunuy leader, moom la ñuy xaar ci sunuy njiit, moom la ñuy xaar ci doom joo xam te ni dafa nekk ci kër ñu fereel ka lu ne pour mu jàngi, moom la ñuy xaar ci koo xam te ni askan moo ko tànn mu dem assemblée, moom la ñuy xaar ci ministre ba, moom la ñuy xaar ci président ba, moom la ñuy xaar ci sëriñ ba, moom la ñuy xaar ci képp koo xamante ni nit nga. Yàlla na Yàlla yokki leeri Baye Abdullah. Lu si jub ñu xam ni Yàlla la, bu dëngee ñu xam ne jaam bu matul moo doon wax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillah.